Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di ñëw di leen andil ci dénkaane yi nga xam ne rek ci lañ nekk, muy tànn ci lenn ci dénkaane yi sëriñ bi, di ko fàttalee ak di ko jéema leeral. Tey jii ñu dellu si andil leen dénkaane boo xamante ni mi ngi jëm ci mbooleem jigéen ñëpp, rawantina ak mbooleem murid yu jigéen yi, ndax sëriñ bi mi ngi ko dénkoon soxna Penda Diop, doonoon ku siiw lool. Soxna Penda Diop moomu nag doomi sëriñ Masamba Aminata la. Sëriñ Masamba Aminata di doomi Njaga Isa, Njaga Isa di doomi Modu Faa Xujja mi nga xam ne mooy doomi Maxtaar Ndumbe mu sañcoon Kokki. Moo nekkoon soxnas bàyyi taxam Sëriñ Ibrahima Mbàkke, ñu gën koo xam ci sëriñ Mbàkke Kajoor, ne doomi Maam Balla Isa la, bokk ak Maam Mor Anta Sali waajur wu góor, di doom ci Maam Maaram. Waajuram bu jigéen moom mooy waajuru sëriñ Amar Fall Mbàkke ak sëriñ Omar Mbàkke Gelongal. Nekkoon murit bu dëggu ci ak muritam, waaye tamit doonoon koo xam ne daan na toppatoo sëriñ bi, daan taxaw ci ay mbiram yu baree bari. Moom mi nag moom la sëriñ bi dénkoon dénkaane bu am solo bi. Kon mboolem jigéen ñi war nañ koo bàyyi xel te jéem a jëfe li nga xam ne moo nekk ci dénkaane bi, comme ni nga xamee noonu la ko soxna si defee woon. Wax nañ ne sax moo sàkk woon ci sëriñ bi mu dénk ko dénkaane bi, comme ni nga xam noonu lañ ko jëlee ci lenn ci waa këram. Mu tijjee ko moom sëriñ bi bismillahi rahmaani rahim, muy tudd turu Yàlla borom bi subhaanahu wa taala bi nga xam ne mooy aji yërëmi ci àdduna di aji yërëme ca alaxira. Mais qaala taalibullahi wa rasuli arraji minhum arrida wal qabul, ki nga xam ne mooy sàkku Yàlla borom bi subhaanahu wa taala di sàkku yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mi yaakaar ci ñoom ñaar ngërëm ak nong. Wax na yuusi di dénk muridatahu muritam bu jigéen ba. Kon loolu day tegtal ne ab murit la woon, bokkoon na ci ñi njëkk a jaayante ak sëñ bi moom it. Zawjata ammihi, ka nga xam ne mooy soxna baay taxam ja, Penda Diop, turam moo di Penda Diop. Gafarallahu lana walaha, Yàlla nañu Yàlla jéggal ko. Wa maxa anna wa anha kulla danbin waxu, Yàlla nañu Yàlla faral ko mboolem bàkkaar ak mboolem juumte ak rëcc-rëcc. Mu tàmbalee ko nag alayki bis sabri wa taqwa rabbiki fi sirri wal jahri fa yaghfira laki. Na alayki, maa ngi lay dénk yow soxna si, bis sabri ci muñ, wa taqwa rabbiki ak ragal Yàlla borom bi subhaanahu wa taala mi nga xam ne mooy sa borom, fi sirri wal jahri ci lu nëbb ak lu feeñ, ci lu feeñ ak lu nëbb. Fa yaghfira laki, kon su ko defee de suñ borom subhaanahu wa taala dana la jéggal su mbooleem ay bàkkaar. Kon na ngay sax ci di muñ, waaye na ngay sax ci ragal Yàlla, di topp ay digalam, di bàyyi ay tereem ci lu nëbb ak lu feeñ, ci wax ak ci jëf. Su ko defee Yàlla dana la jéggal sa mbooleem ay rëcc-rëcc. Du mi na nga sax yow soxna si xala tawbati ci tuub, bijtihaadin ci ak farlu. Kon na ngay sax di tuub ànd nag ak farlu ci mbooleem lépp looy def. Wala tamit lii bul jeng li si waara saadi lu jëm ci ak njub, bul jeng jëm ci fenn foo xamante ni ak njub nekku fa. Kon na ngay jeng jëm ci ak njub. Du mi na ngay sax alal xumuli ci giim. Giim nag suñ ko waxee mooy alxafa. Xafa mooy làqu, bañ di feeñ, bañ di génn looy bari. De sufiyanke nag ñoom dañuy wax ne mooy isqaatul manzila inda naas, mooy nga wàccee sa bopp fa nit ña. Nga xam ne kon lim ci jublu dëgg-dëgg rek, jigéen warut doon koo xam ne day bari lu muy génn, fu ne mu fay dem ak fu ne mu fay nekk. Wata saturi ak di suturaal saw yaram, mooy di muur saw yaram muuraay gu jot goo xamante ni dana sàng sa mboolem cër, dara bañ di ca feeñ. Ndax jigéen moom daanaka léppam awra la bam des xar kanamam ak tenqam, leen lu cay feeñ lu ne rek ma ngay feeñal awra. Wal tax fi di na ngay wàccee sawtaki sa kàddu dëxëran diirub jamono tuskar yi ba dee fi la sant. Mooy yow soxna si maa ngi lay dénk bul yëkkati sa kàddu mukk, na ngay wax ci suuf. Bu ko defee Yàlla borom bi subhaanahu wa taala dana la sant. Ndax jigéen kàddoom warul di ko yëkkati ba mel ne kàddu góor, lu dut xëy na darura loru moo ko waral, waaye bu dul lor rek kàddoom mu warul di ko yëkkati. La tanduri bul xool maa dumti fi wag yaa ngi sax xayatan di aji dund, ila xeyri ladi lu dul jëm ci la nga xam ne taxliluhu daganam nga xadin jala feeñ na. Mu ne ko fi wag yaa ngi dund daal bul xool lenn loo xamante ni daganul ci yow nga xool ko. Kon na ngay xool li dagan ci yow, bul jëm ci di xool loo xamante ni Daganut ci yow. Te bu dee jigéen, li dagan ci moom mooy borom këram. Borom këram rek la war a xool, warta xool geneen góor gu dul moom. Wajjitani bi na ngay wattaniku alxibata jëw, wa takabbura ak rëy rëylu, waas biti da ngay saxal asukuta noppi, wa tasabura ak muñ muñlu. Mu ne ko yow soxna si, maa ngi lay dénk ngay wattaniku jëw. Jëw nag mooy tudd sa mbokkum nit foo xamante ni nekku fa, wala sax lu aju ci jëmmam moom ci boppam, yéreem bi nangam, wala mbubbam mi nangam, wala dàllam yi nangam, te bari lool ci jigéen ñi. Wa takabbura ak rëy rëylu. Rëy nag mooy weddi dëgg, buñ la waxee dëgg doo ko nangu, ba pare xeeb nit ñi, jàpp ne yaa gën ñëpp. Waas biti tey na nga saxal asukuta noppi, bul bari looy wax, wa tasabura ak muñ muñlu. Wajitani bi na ngay wattaniku yow soxna si alkadiba fen, war riyaa ak ngistal, wal ujba ak aaw, wa sumaata ak déggtal, wal baxda ak bañ. Mooy maa ngi lay dénk yow soxna si na ngay wattaniku fen, mooy wax loo xamante ni du dëgg. Loolu la ñuy jàppee fen ci diine lislaam. War riyaa ak ngistal. Ngistal mooy def loo xamante ni da ngay bëgg nit ñi dégg ko wala gis ko rek di la ci tagg, nit ñi gis ko di la ci tagg, nga xam ne loolu rek nga ca soxla. Wala ujba ak aaw. Aaw mooy naw say jëf, doon loo xamante ni moom it ab jullit warut di koy def. Wa sumaata ak déggtal. Déggtal mooy di def loo xamante ni da ngay bëgg nit ñi di ko dégg, naan diw nangam, diw nangam. Wal baxda ak mbañeel. Waas biti na ngay saxal ak sidqa dëggu, maal ixlaasi ànd ak maanu. Waas biti na ngay saxal ak sidqa dëgg, maal ixlaasi ànd ak sellal, wa nusa ak laaye biir. Tasfar yi da nga tuufu bil ixtisaasi ci ak jagoo. Mu ne ko yow soxna si, maa ngi lay dénk koo mën a toll na ngay sax ci dëggu ci say wax ak say jëf, waaye tamit doon koo xamante ni da ngay sellal lépp looy def, danga koy def te Yàlla rek tax. Waaye na ngay laaye biir mbooleem doomu aadama yi, koo gis mu soxla ci yow laaye biir, na nga ko laabiire. Soo ko defee de da nga làq ak jagoo fa Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Wala tarumi te bul sàkku taatallaahi topp Yàlla bila taati zawjiki taqi yi sil ula, ci lu du topp sa borom kër bi nga xam ne mooy aji ragal Yàlla di boroomu kawe. Muy jigéen lum topp topp Yàlla, lum sonn sonn ci jaamu Yàlla te topput borom këram, day mel ne topp Yàlla am googee des na. Kon topp Yàlla boole ko ak di topp sa borom kër ci lépp lum la digal te Yàlla digle ko nga def ko, waaye lépp lum la tere te Yàlla tere ko wala yonent bi alayhi salaatu salaam nga bàyyi ko, waaye bu ko topp ci loo xamante ni ak mooy Yàlla daf cay nekk. Wal taalam yi na nga xam yow soxna si anna jihaada niswa, naka jihaatub jigéen ñi, fi taatil azwaaji mi ngi nekk ci topp borom kër ya, duna miriyatin ci lu amul benn werante, ci lu amul benn duur. Xamal ne daal jigéen jihaad ji gën a rëy ci jihaatam mooy mu topp borom këram, topp ay ndigalam, bàyyi ay tereem ci lu amul benn werante. Wa xaytuma zawjun radiya an zawjati radiya anha rabbuha bi ni'mati. Wa xaysuma zawjun, fu fi borom kër radi gërëmee an zawjatihi waleef soxnaam, radiya mu gërëm anha waleef ko rabbuha boromam bi ni'mati ci ay xéewalam. Mu ne ko na nga xam ne jigéen daal saa su ko borom këram gërëmee, Yàlla borom bi subhanahu wa taala daal di koy gërëm. Moo tax yonent bi alayhi salaatu salaam waxoon ayuma mraatin maatat wa zawjuha radin anha daxalatil janna. Jigéen ju faatu ju ne rek te borom këram gërëm ko dana tàbbi àjjana. Loolu doon lu am solo loo xamante ni kon jigéen war na koy bàyyi xel. Amma ida lam yarda anha abada fa laysa yarda allahu anha sarmada. Amma daal ida lam yarda anha, ndeem gërëmu ko moom borom këram abadan faaw, fa laysa yarda allahu anha, Yàlla du ko gërëm sarmadan ba mukk, ba faaw, ba bis pee ji di taxaw. Mooy saa soo xamante ni jigéen borom këram gërëmu ko, na ko wér ne Yàlla borom subhanahu wa taala du ko gërëm. Kon jigéen li mu war a gën a sàkku mooy ngërëmal borom këram, te lépp loo xamante ni bu ko defee man koo am, war na cay góorgóorlu, war na cay sonn, te mu doon loo xamante ni na yeex neex Yàlla di neex yonent bi alayhi salaatu salaam, bañ leen di naqari. Wal taalami na nga xam bi anna kullama sadar, ci naka lépp loo xamante ni rod na li xayri waj isil jalaali, ci lu dut nga jublu ci jëmm Yàlla borom bi subhanahu wa taala mi aji màgg, fa hadarun, loolu ay neen la. Mooy jëpp jëf yoo xamante ni yaa ngi koy jëf te Yàlla taxut, ne la wér na loolu du la jariñ àdduna, waaye du la jariñ ëllëg yawmal xiyaam. Mu tëjee ko nag wax ju am solo ne ko faalam yi na nga xam laa yan ju du mucc ahadun kenn min azabillahi ci mbugalu Yàlla, xatta yatruka mbatee mu bàyyi arbaata asiyaa, ñeenti yëf, mu ñeenti mbir. Kenn mënta mucc ci mbugalu Yàlla borom bi subhanahu wa taala lu dul ne ñeenti mbir yi daf koo bàyyi. Alkadiba muy fen, wal kibra ak rëy, wal buxla ak nay, wasu azanni ak ñaaw njort ci sa mbokki jullit. Kon nee na ñeent yi daal képp koo xamante ni mi ngi ci moom, na ko wér ne muccagul ci mbugalu Yàlla borom bi subhanahu wa taala, muy fen, wax lu safaanu dëgg, ak rëy, ak nay, ak ñaaw njort. Yàlla nañu Yàlla musal ci yooyu yépp. Kon ñoo ngi sant bu baax di ñaan Yàlla borom bi subhanahu wa taala Dénkaane bi mbooleem jigéen ñi buñ ko déggee ñu jéem a jëfe li nga xam ne moom la ci sëriñ bi dénk mbooleem jigéen ñi. Ku ko jëfe da nga texe àdduna, da nga texe àllaaxira, te doo dajeeg leen lu lay naqari.